ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 20 fan ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru mars ci atum 2022. 20 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, noo ngi lay ñaan way warali sa yërmande ak way dogi sa njéggal. Allahumma inni asaluka mujibaati rahmatik wa azaima maxfiratik. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen rafetal seeni kàddu bu ngeen di jàng alxuraan, ndax kàddu gu rafet day dolli taarub alxuraan. Xadis bi alxaakim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: zayyinu alquraana bi aswaatikum fa inna sawta alxasana yazidu alquraana xusna. Rawahu alxaakim.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما.